Circulation bi, campagne la doon dem di dox ci mbedd mi, ñëw fekk circulation bi metti lool, mu taxaw sol tenue policier, sol tenue gendarme, ñëw taxaw di defar circulation bi ba xoolal oto yëpp a ngi jaar, macha Allah. Ay ndaw, ngàcce ngalaama ndaw. Waa Yëmbal la ko wax, waa Yëmbal nee na ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Ndaw yi mooy Babacar Ndaw, maire de commune Yeumbeul Nord. Dundal, xool ko rek, bàyyi na campagne bi, mu ngi ci tali bi. Bàyyi na campagne bi, mu ngi ci tali bi. Babacar Ndaw, waa Yëmbal nee nañ Babacar Ndaw, waa Yëmbal sant nañ la Ndaw. Babacar Ndaw, waa Yëmbal sant nañ la Ndaw. Ndaw, waa Yëmbal nee nañ sant nañ la Ndaw. Ku ko romb ni ko monsieur le maire, ku ko romb rek ni ko monsieur le maire. Cey Babacar Ndaw, maire de commune Yeumbeul Nord. Ay Ndaw, amal jàmm, amal jàmm Ndaw. Mooy Babacar Ndaw, maire de commune Yeumbeul Nord. Kii la mooy monsieur le maire Babacar Ndaw. Kii la waa commune Yëmbal gëm, kii la waa commune Yëmbal wóolu. Babacar Ndaw, maire de Yeumbeul Nord, et ses jàmbaar et ses éléments sont là. Cey Ndaw, dégg nga li ko waa Yëmbal tuddee? Nee nañ ko l'homme des situations, le maire des solutions. Mooy Babacar Ndaw. Fu mu fekk lu lëj mu lëjjanti ko, fu mu fekk fu xat mu yaatal ko, fu mu fekk fu lëndëm mu leeral ko. Kii mooy Babacar Ndaw, maire de Yeumbeul Nord. Ndaw, amal jàmm. Kii mooy driver, kii mooy driver. Sama waa ji, kii oto bu mu dawlut baaxul, kii lu mu dawalut baaxul. Nekkal ci jàmm sama waa ji, dundal. Du dem de tant que tëli bi setut, du dem. Nga ne?
Na woon foo woon.
Barke Yàlla. Ah.
Maa la wax lii.
Cey lii. Maire de commune Yeumbeul Nord, Babacar Ndaw. Bilaay, réglé na situation bi. Oto yaa ngi dem nice, oto yaa ngi dem nice de gauche à droite, oto yaa ngi dem normal. Babacar Ndaw, maire de commune Yeumbeul Nord, leeral na yoon wi. Maire de commune Yeumbeul Nord leeral na yoon wi. Ndaw, ci lii ak a bëri bayre. Ay Ndaw, amal jàmm Ndaw. Barke Serigne Bamba, amal jàmm. Door dooraat, sos sosaat, ñam ñamaat. Moom la, moom la, moom la. Xoola rek embouteillage bi mu créé fii. Seen ndaw yaa bëri bayre, ndaw yaa bëri bayre. Babacar Ndaw, maire de commune Yeumbeul Nord. Voilà la coalition Yewwi Askan Wi de Yeumbeul Nord, dirigée par monsieur le maire Babacar Ndaw, maire de commune Yeumbeul Nord. Seen ndaw, amal jàmm.
Merci beaucoup, mon ami. Mon ami, mon frère Laurent Mendy. Assalamu alaikum, askanu Gadaye. Assalamu alaikum, les frères unis de Gadaye. Ñëw nañu tey ànd ak le maire de la commune de Yeumbeul Nord, monsieur Babacar Ndaw, seen doom, seen xarit, ànd ak général Moustapha Marena ngir ñëw. La coalition Yewwi Askan Wi moo ñëw ngir feddaliwaat kóllëreem ak yéen. Askanu Gadaye, les frères unis de Gadaye.